Poids léger lambu Sangaye Bélé. Ndef Fatou bu Sob moo nge moo ngemb lu ñuul li, moo ñu féete ñu droite. Ousmane Tine Ngalagne moo nge moo ngemb lu xonq li. Daw nañu dellu. Ousmane Diouf Ngalagne, Ndef Fatou Sob, premier demi-finale poids léger. Mbapat Sangaye Bélé. Ousmane Tine Ngalagne, Ndef Fatou Sob. Waaw, ñu def demi-finale poids léger. Ousmane Tine, Ndef Fatou, demi-finale poids léger. Lambu Sangaye Bélé, samedi le 23 novembre 2025. Ousmane Tine fiir na ko, benn arrivage la ko def. Ousmane Tine daan na Ndef Fatou.